Ndongo yi ci daara ji dañ koy jox kàddu, incha Allah, moo wax ci kàddu ñi nga xamante ni ñoom la ñu invité, di gan ñi ak ñenn ci wayjuri ndongo yi. Kàddu gi nga xamante ni nag mooy kàddu wayjuru ndongo yi, kooku ki koy jël incha Allah ci kanam lay doon, di seen kenn ci baay daara yi, di al imaam Ali Ndaw. Kon ñu woo Serigne Mohamed Sarr incha Allah mu wax ci kàddu gan ñi fi teew ñëpp incha Allah.
Jéebaane turam ak Serigne Ali Cissé. Ñoom li arab di faral di wax jundun majhul, ab soldaar bu nekk ci biir xeex bi te kenn xàmmewu ko. Loolu la ñu taxawee. Yàlla na leen ci Yàlla sàmm te barkeelal leen loolu te bañ leen cee wan seen bopp. Kooku mooy sëñ Mohamed Sarr. Ba ñu séqee daara jeg léegi nag, léegi moo ëpp 20 at. Kon maanaam du gan ci barab bi, du gan ci ñenn ñi incha Allah. Xëy na ñenn ñi lay gan ci ñoom mooy ñi yees ci daara ji. Kon bokk Cheikh Mohamed, tey yaa ngi fi taxawal baay daara yépp, waaye taxawal la Yàlla boole njabootam ci ñii nga xam ne tey ñooy mokkal téere borom bi tabaraka wa taala. Kon bismillah Cheikh Mohamed, kàddu yu tënku rek incha Allah.
Rahmatullah. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di ñaan Yàlla mu jàmmal ñu si bis bu màgg bi nga xam ne tey teewee nañ ko, di bisi alquran. Dëgg Yàlla amul bis bu ko gën a màgg, mooy bisi alquran. Ba pare ñu defee ko si biir jàkka, boole itam ci 10 fan yi nga xam ne moo gën a tedd si at mi, surtout rawatina bëccëgam. Kon ngëneel yu bare bare yu bare dajee na si. Ñu ngi ziare ñëpp, waaye nag di jiital si ziare bi Oustaz Aydara mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi si gannaawam, di jàngalekat yeeg liggéeykat yeeg mbooleem ñi nga xam ne ñoo ëpp daara ji, ñoo ëmb daara ji. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Am naa ñu ngi profité di siyaare ale suñu papa góor gi kan mooy borom këru Aja Binta Thiaw. Wax dëgg Yàlla taaral na jotaay bi biñ ko gisee léegi, lu jamono xat-xat, wax dëgg Yàlla dagg na yitteem yépp ñëw. Dëgg Yàlla loolu lu rëy la si ñun parents d'élèves yi nga xam ne gis nañu teewaayam, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Xam naa comme ni ko Oustaz waxee, ñu dalal gan ñi. Wax dëgg Yàlla bi mu waxee loolu lu am solo la, waaye nag daanaka sax gan moom amu fi, ndax daara ji moom boo xoolee ni mu tënkoo mooy daara bi yëpp daara famille la rek, ñëpp bokk ndey ak baay di jàppalante si lépp quoi. Kon nag ñu ngi leen di dalal si bis bu màgg bi, di leen ñaanal jàmm, di wax itam ne oustaz gis na seen taxawaay, taxawaay yu rëy yi nga xam ne moom ngeen faree si daara ji ba bis bii sax lu mbir yi xat-xat-xat ak lu jamono doy doy waar, maanaam def ngeen si seen yitte ju mat sëkk ba temps bu gàtt la lañ ko organiser, waaye lépp Yàlla yembal ko. Loolu noonu mu ngi si sant ñu bare, ñoom ñu kii mooy gan ñëpp, mbooleem parents d'élèves yi ñu ngi leen si sant bu baax a baax a baax. Xam naa di itam ndokkeel xale yi nga xam ne ñoo mokkal alquran. Wax dëgg Yàlla ñoom ñooñu ñooy gaynde yi. Waaw, bu ñuy wax gaynde, ñooñu ñooy gaynde yi. Waaw, ndax itam gisuñu kenn ku leen faree kaw si seeni morom, mooy xale yi mokkal alquran. Wax dëgg Yàlla képp koo xam ne ni jaar nga si daara, maanaam ab diir buñ la ne diw mokkal na alquran, da nga ko jox cër bu baax, ndax da ngay xam La nga sa daj yow. Damay wax ne foofu dama siy profité tuuti pour wax xale yi wëllër bi nga xam ne ni am nañ ko si mokkal alquran. Loolu baaxu Yàlla la ak ndimbalam, waaye du doon lu yomb. Depuis bu yàgg ba léegi xañ na gis xale boo xam ne bu toll nii la mokkal alquran. Maa ngi siy fàttaliku benn kii, dama koy nettali toujours. Xale bi njëkk a mokkal alquran suñu kër jigéen la, muy Rahma. Waaw, bi mu mokkale alquran maa ko yóbboon si daara Soxna Adja Binta Thiaw, mu mokkal alquran. Bi suma papa jógee Saalum ñëw, ma ne ko: "Papa, ñaanalal xale bu jigéen bi, dafa mokkal alquran." Fekk boobu paa bi am na 80 ans. Mu xool ko ne ma: "Kan ngay wax dafa mokkal alquran?" Ma ne ko: "Kii." Mu xoolaat ko ne ma: "Ah, du alquran jama xamoon de." Waaw, loolu la ma tontu, du jama xamoon de man. Ma ne ko: "Ah waaw, xaaral mu de mu tëril la." Mu tëril ko, mais paa bi keroog wax dëgg Yàlla dafa yéemu lool lool lool. Mu ne: "Man de yéemu naa, ndax man suma dund bi yëpp si alquran laa ko def." Waaw, mu ne bi ma téyee, ma ne nag fi nekk nii comme man tëna ma, bëgg naa nag doom ju mokkal alquran. Mu ne ma: "Ba si yow mii, waaw, gis nga fi ma jaar ak yow ak suma doom yëpp fi ma jaar ak ñoom, mais Yàlla mayut ma si kenn. Nga ne ma xale bi dafa mokkal alquran." Kon ngeen xam ne du lu ndaw. Waaye nag alhamdulilah, damay wax ne mag ñi seen ñaan liñ daan ñaan xajul si seen dund bi, Yàlla jox leen lépp seen dund bi. Waaye nag ñaan moom goo gis rek Yàlla dana ko nangu. Bu ko defee kon góor googu doon wax loolu ba mu ne loolu yëpp dund na ko, amul mokkalu, amul doom ju mokkal, te li mu wax doom yu bari macha Allah la am. Waaye bi ñu mujjee kalkin fan yii rek, gis nañ ne ay sëtam li si mokkal alquran mën na 30. Waaw, loolu nga gis ne kon ngëneelu Yàlla la bu rëy rëy boo xam ne itam ñaan yam doon ñaan dafa xaju si dundam, waaye Yàlla may na ko ko. Si gàttal daal, xam naa ne ñu ngi gërëm ñëpp ci temps bu xat bi ak itam déplacement yu métti ak jamono ji nga xam ne nii mooy jamono feebar bi ak itam waajaayu Tabaski wi, di dalal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal oustaz, yal na Yàlla wàccee fi jàmm ak xéwal. De xam naa comme ni ko oustaz waxee, ñun teew nañ fi teewaay yu baree baree bari, maanaam suñ dañoo teew ngir oustaz premier, ndax oustaz comme ni mu ko waxee, daara ji bi mu ko ubbee ba at mi nga xam ne si la ubbi daara, si la ko Cheikh Ibrahima Khalil ber ne ko demal taxaw fële benn daara. Sumay doom, ñun sumay doom ñoo fa njëkk, mooy sumay taaw di ay Cheikh Mohamed Sarr ak Abdou Aziz. Kon bu yàgg la si daaraam la ñu dalee jàng, si lañ mokkalee. Yaakaar naa ne équipe bi njëkk a génn si daaraam mokkal, Mohamed Sarr ak Abdou Aziz si la ñu bokk. Kon Yàlla boole nañu, Yàlla boole nañu itam si yu bëree bëri si ay étranger yoo xam ne dañuy jógee bitim réew bëgg fu ñu dugal seen doom, ma jël doom yooyu dugal andi ko si Oustaz Aidara. Ki si gën a fës mooy Abdou Karim Diallo. Yaakaar naa ne oustaz 3 at si gannaaw, xam naa ne sax fi nekk buñ calculé dana ko passé, mais si laa ko laaj ne ko li jaaragum sa loxo jógee si Abdou Karim Diallo, jaar si suma loxo, jaar si yow, loo si gis, ñaata xale nga si gis? Mu ne ma calculé naa si 24 xale yoo xam ne jaar nañ fii mokkal alquran. Kon loolu lu rëy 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 la. Waaw, Ali Cissé mi nga xam ne moom lañ fi teewal itam, maa ngi guddal nag, waaye Ali wax dëgg Yàlla muy suñu mbokk, du suñu xarit Gambien, dëkk Gambie, nekk sa Amérique, am na fi ñaari doom. Wax dëgg Yàlla loolu itam rek jaroon na ñu teew, te itam bokk na si li gën a tax sax ñu gën a teew, comme jotewuñ fi ñoom pour mën a teew si, ñu teewal leen fi. Mu ngi fi am ñaari doom. Suñu xarit itam rakkam mu ngi fi am doom nekk ba Jamani Allemagne. Ñoom ñëpp man maa leen fi andi, ñu jaar suma loxo. Waaye itam ma gis itam niñ fi nekkee, nekkin bi rafet. Moor moomu bokk na si kii tëri tey, doomu Ali Cissé, moom itam nekk ku jàmbaar a jàmbaar si daara ji. Kon nag ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La barkeel, Yàlla barkeel. Kon Oustaz Malick.
Macha Allah, jazakumullah xayran. Taxawu daara ji, boo déggee si lim wax, comme lu mat 24 ndongo wala sax lu ko ëpp mokkale nañ si daara ji, te lépp Yàlla jaarale ko ci ay loxoom. Kon ñooñu bu leen suñ borom di sédd ab cër ëllëg, Yàlla na ko si boole te mu ëppale si itam. Kon xam naa dañuy continuer liggéey bi incha Allah, woowaat suñ beneen taalibe mu jàngal nu dara si alquran ji nga xam ne Yàlla denc na ko si seen dënd yi, muy Moussa Diouf. Kon maam Thierno, nga woo taalibe bi si topp incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم، إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم، إن صلاتك سكن لهم، والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده، هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم، والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Ñi koy téyel wax dëgg Yàlla. Kon bu fekkente ni waajuram ñëw na wala ñu ko fi teewal, ñu ñëw jëlal ko diplôme am di shahadaam, incha Allah.
Bu ko waxee bu ko waxul, mu ngi fa teewal Jamiyatul Mustaqbal, ñi nga xam ne kuréel bi nga xam dafa boot ay sëriñ daara yu limoo limoo limu ci réewum Sénégal gi. Kon macha Allah, yaakaar naa ne bii barabam la jëkku fee ñëw tey, miin na ko, daara ji miin nañ ko. Kon Cheikh Omar, faddal mashkuran majura.
Alamin wal aaqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Summa salaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Nu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala ci xeewale bi nga xam ne kenn mënu koo takk, ya ca gën a màgg nag muy xeewalu fekke fu ñuy terale ñu mokkal alquranul karim. Jàpp naa ni bu ci gënta màggit bokk na ci gën a màgg. Nu ngi sant bu baax al ustaaz sunu magum daara, Ustaaz Alioune Haydara, ci liggéey bu rafet bi, ci liñ fi jot a fekk dégg ko ci njàng mi, njàng moo xam ni gone gi ko doon jàng jàmbaar la. Waaye wolof dafay faral di wax ni bul yéem këll bi waaye yéemal lawbe bi, ndax lawbe bi yatt këll bi moo jar a yéem. Kon ki nga xam ni moo jàngal kii ba mu man lii, bu kéemaan dee am kooku la ñuy yéem. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla sàmm, moom mi doon mokkal, moom mi mokkal, waaye ak ka fexe ba mu mokkal ci tawfiqu sunu borom subhanahu wa taala. Sàmm daara ji, sàmm mboolem daara yi alquranul karim yi ci lépp luy jóg ngir yàq, Yàlla ganfal ko, galfan ko ba du agsi. Comme ni ko sunu mag waxee, teewe naa fi ñaari mbubb, mbubbum ndongab daara boo xam ne fu mu daara jum dem rek doon fa ndonga, sañ a bokk ca ndonga ya, buñ ko yónnee mu dem, buñ ko toogloo it mu toog. Waaye ndawul jamiyatul mustaqbal, comme ni mu ko waxee léegi, Yàlla nattuñu ñu yor secrétariat bi, nekk secrétaire général bu jamiyatul mustaqbal bi nga xam ni ay daara yu baree bari Yu am solo nag ci réew mi ñoo bootu ci ginnaawam. Daara ji benn la ci, te daara ji xam ngeen ni ab xaaj la ci daara yi bootu ci daara Cheikh Ibrahima Khalil Lo ba nga xam ne moo nekk Ngaabu. Moom it daara jooju ci ñi bootu ci mbooloo moom la bokk. Kon loolu day firndeel am solo mbooloo moom, donte kañ dénk nag seen kàddu mu leen di doxal amul solo lool. Almuhim, ci ñaari col ko yooyu ku ci nekk ci laa yëkkatee kàddu sant sunu borom subhanahu wa taala, waaye sant al ustaaz bu baax a baax ci liggéey bi, ndax képp ku xam daara ak i coonaam xam nga ni metti woon na, waaye rawatina bu fi lii jaaree jaar fi. Ñi nga xam ni sax dañ daan xëy di doxi seeni soxla, yor ñaari xale ci seen kër dong, mbir ma tënkoon na leen ba mu metti lool ci ñoom. Kon nag fa kay fa ko yor juróomi xale, juróom benn, léeg-léeg sax ñu àgg 50 wala 60, te mooy mbas mi nga xam ne wàcc na ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla teggi. Kon loolu ñu ngi ci massawaat bu baax a baax a baax ustaaz, ndax noo bokkoon lépp nag, noo bokkoon lépp. Fu musaana mettee rek ñoo ko daan bokk. Kon li nekk fi mën naa xaw a wax ni xam naa ko 100% ndax la nekk fële. Su ko defee nu ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, lu mu ci def ci coono rek Yàlla na ko Yàlla nangul. Nu ngi sant bu baax a baax sëriñ daara yi nga xam ni fekk nañ leen fi, ñenn ñu xàmmee leen, ñu ci des ñu xam leen. Di soññaat sama bopp, waaye di soññaat ñi nga xam ni ñoo bokk waar wi, ñu gën a fogorwaat, gën a jaajuwaat ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu Yàlla dénk. Ndax dama jàpp ni képp koo xam ni Yàlla nattu na la nga nekk ci daara, Yàlla la recruter ci ab société am. Summa stafayna alladina, summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina la Yàlla wax. Yàlla ne téere bi maa tànn ñenn dénk leen ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi xëy ci daara, xamal ni ci tànnee fi Yàlla yooyu nga bokk. Loolu nag nekk sa xoolin wa gën a kawe waleef leneen luy ñëw ci ginnaaw. Moo xam loola daa jëm ci poñe xeetum àdduna wala leneen, kenn du ko ayibal, ndax nit kat fu muy nekk bëgg na fa teraanga, waaye teraanga ji gën a màgg mooy Yàlla tànn la ci biiri jaamam, dénk la lu toll ni alquran. Bët boobu képp ku koy xoolee liggéey bi rek, loo ca daj lu nekk, maanaam da ngay jàpp ni daa war a gën a metti, ndax lu mu gën a metti gën a neex ëllëg. Yàlla na ko Yàlla defal. Nu ngi ñaax waay jur yi, waaye di leen sant, ndax damay faral di wax ni nit bu jëloon ab junni dénk la ko, kooku amatu ak payam, ndax ñama romb. Ndax bu ku la dénk ab junni rek romb na ñu mel ni yow te dénku leen ko, kon kóolutee tax mu dénk la. Kon nag fa kay fa ku jël aw daggit ci moom jox la, kooku moom wàccoon ak yow. Ki jël doomam ji nga xam ne daggit la ci moom, wóolu la ci moom, jox la ko, man laa bàyyee ak moom atum lëmm sax du fa jaar, kooku kenn amatul ak payam. Kon kooku jar nañu njukkal ko, jar nañu sant ko. Di ñaan it sunu borom subhaanahu wa taala yaakaar jamo am ba indi ko fi, Yàlla bu ko Yàlla tas. Kon loolu mooy cant gi ñu leen di sant, goo xam ni wax dëgg Yàlla cant dañ cee wax la ñu man rek, waaye di leen nit ñaax ci gone yi nga xam ne dañu cee wóolu ba dénkuñu ko, nu àndandoo di leen yor. Ndax wolof kat dafay faral di wax ni ña ca naaj wa ñoo fa bàyyi ña ca ker ga, donte ci daara moom kenn nekkul ci ker, ñëpp ci naaj lañ ne. Junj jooju nag mooy sëriñ daara bi nga xam ne boo ñëwoon tey di ko seet ñun la génn nga, nga dikkaat laajte ñun la génn na, nga dikkaat laajte ñun la génn rek, sa xel tàmbalee ñaaw, moom fu mu dem yori xale yi toll nii, sa xel war naa daw nag ci liy tax mu mën fee toog. Sa xel war na yar ci li tax mu mën fee toog, ndax kat xale yi fi nekk lekk ñu suuf, li ñuy lekkit ci bitig ba dee su ko mayee dee su koy jënd. Loolu mooy junj bi. Nu ngi sant bu baax a baax ñi doon jàppale oustaz, ndax it jàpp naa ne ñi fi mokkal ñëpp du oustaz a toogoon, ku nekk mu di la dalal, waaye am na ñu ko doon wuutu léeg-léeg nag. Ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax, te xam ni fii la arafta falzam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaabi ba, xam nga yoon wi kon sax ca rek. Kon nu ngi xëy na bañ a guddal lool, ndax ndongob daara moom boo ko waxloo ci wax goo xam da nga koo bett moom day talax-talaxe ba fu mu yem rek.
Lu ca doon njuumte lu nekk na ñu ngi koy jégglu, di ñaan subhaanahu wa taala mu àggale liggéey bi. Gone yi, yal na leen Yàlla def ay mag, yal na leen Yàlla def waa Alquranul Karim, yal nañ doon ndamul daara, yal nañu doon ndamul daara, yal nañu doon ndamul daara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon sax boo amee loo ci.
Waaw, Cheikh Sëñ Babacar Ngom, ñoom fu ñu daje moom, incha Allah kàddu ga génn la. Xam naa li mu wax ne ndongo daara moom boo ko bettee wax loo ko moom day talax talax yi, waaye yaakaar naa ne nañ koy bett rek. Kàddu yi fi jib moom, incha Allah noonu laa koy fas yéene di defeeti. Damay toog ba mu egsi rek ma ne ko jëlal kàddu, ndax am na njëriñ lool te jot na lool. Alhamdulilah, na ko Yàlla fay sàmm ko. Xam naa kon da ngay woo ki ci topp rek, ndax yitte yi bari na lool. Am na ñoo xam ne fi mu ne mënatuñoo toog. Xam naa su ko defee ku mel ni Sëñ Gora Sarr moom yëglu woon na ne mënul ñàkk a ñëw, waaye am na leneen lu koy wuutu lu jafe lool, te xam naa ni xelam a ngi ci yewiku. Kon bala ñoo dooraat liggéey bi, nga woo ko bu mu nuyoog mbooloo mi rek te mën a yeweeku, incha Allah.
Daara ji, waaye di bàyyi daara itam si daara ji. Sëriñ Gora Sarr, xam naa mu ñëw rek joxal ay kàddu yoo xam ne kàddu soññeek yëpp a ngi ci biir, incha Allah.
Di nuyu aussi kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo fi toog. Donc comme ni ko Ousmane kii Oustaz waxee, donc benn gàllankoor moo ma xaw a tënk ci yoon bi, donc waral ma war a dellu. Mais teewaay bi mu nekk teewaay bu ama am solo, mu nekk teewaay aussi bu nga xamante ne bu neex a teew la ci wàllu ci waajur, parce que gis ay xale ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci daara ji def ci ñoom lii, dafa nekk lu nga xamante ne tey lu ñu war a bégee la. To di dellu rek di soññ su sama bopp, di soññ ñi nga xamante ne ñoom ñooy parents d'élèves yëpp, nga xamante ne ñu jàpp ci li nga xamante ne mooy daara ji, parce que amuñu leneen lu dul daara. Tey ñii nga xamante ne ñoom ñooy meññ ci daara ji, li nga xamante ne moom la ñuy def ci société bi, defe naa ne ñun ñi nekk ci yenn instances yi dinañ xam nan la lan la diine di def ci nit ci wàllu société. Donc tey di nga gis ko nga xamante ne mën na am doctorat sax, mais am na loo xam ne tey su nekkul ci moom, presque mën naa ne du jëriñ dara. Donc pour wax ne rek, peut-être que mën nañ ko néewal nii, jàpp ne du dara, mais li muy def ci nit, def naa ne di nga toog ko yenn instance yi nga xamante ne di nga xam ne diine rek moom mooy dëgg, te diine rek moom mooy nekk li nga xamante ne moom mooy defar nit. Donc vraiment, en fait, pour terminer, di encore une fois di gërëm Oustaz Aïdara ci liggéey bi nga xamante ne def na ko, ak vraiment yorin bi nga xamante ne yor na ko xale yi ak njabootam yi fi nekk yëpp. Vraiment awma leneen lu ma ciy wax lu dul remercier leen, di wax ne ci daara ji lañ bokk te dinañ continuer di ci def lépp li nga xam suñ kéemte lay kattan, parce que moom lañ fi am. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax xam naa ne la ko gàllankoor ci yoon wi, mënoon na ne damay wàññeeku, waaye pësteefu moo tax mu mën a egsi. Ndax nee na ma bu ñu egsee dañuy nuyoo rek daal di wàññeekuwaat, ndax lanu fa wuutu moo tax. Ah, Yàlla nag Yàlla nay jàmm te it ànd ak salaam. Di kilifa goo xam ne gii wax dëgg Yàlla gu woyof la, ndax jege nag Macky Sall lool, ndax dénk na koy mbir te alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi koy doxal doxalin wu rafet rafet rafet. Yàlla na ko Yàlla sàmm ba liggéey boobu dara du ci sooxe, incha Allah. Jazakumullahu xeyran wa ahsana ilaykum. Ñu ngi sant ak gërëm. Xam naa kon jombul ñu woo taalibe bi ci topp balaa yeneen kàddu yi ci des di jàll, incha Allahu taala.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakumullah xeyran ci kàddu yi fi rot yëpp. Xam naa bala ñoo woo sunu taalibe bi ci topp, comme ni ko Cheikh Omar doon waxee léegi rek, di jaajëfal bu baax way juru ndongo yi, di leen ndokkeel ci tawfeex ji leen seen sunu borom defal, ñu am lenn ci lu bokk ci ñoom, ñu jël ko yóbbu ko ci Alquran te mën a muñu yu baree baree bari. Waaye ci biir loolu dañ leen ci soññ ñaari kàddu yoo xam ni du gudd, waaye jàpp nañ ni mën naa jariñ. Ba si jëkk mooy gone yi li nga xam ne ñoo ngi ko doon jàng, rawatina ñi wattu téere Yàlla bi, Alquran, ñi ko bëgg ñoo bari. Moo tax it bépp dënd boo xam ne nekk na sa borom dana waggar bu baax, góorgóorlu bu baax ci di nafar, rawatina bu delloo sa këram. Lu ko may rëcc day yomb, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni Wa hiya ashaddu tafallutan min ibili ahadikum fi aquliha. Moo gën a gaaw rëcc gileem goo yeew ci sa ginnaaw kër. Boo ko dul nemmeeku, da ngay ñëw rek ni ana gileem gi ma fi yeewoon. Comme alquran ku ko Yàlla def sab dënd, way jur wa am na beneen liggéey, mooy dimbali la, may la waxtu wooy nafare téere Yàlla bi. Geneen soññee gi mooy way jur yi nga xam ne Yàlla baaxee na leen, defal na leen tawféex, ñu yóbbu seen doom ci daara, ñu bañ a yàkkante ndongale. Ndax dañuy wax ni bu fekkente ni Yàlla dalaa tawféexal doom yoo xam ne amul doole, pexe ya bariwul, nga yónni ko lu diis ni ko demal andil ma ko, demal andil ma lu diis. Loolu mooy lan? Dama laa sase nga dem mokkal alquran ci ndimbalul Yàlla. Kon mooy yow yónni nga ko lu diis a diis. Lu diis loolu lan mooy tegtal li? Mooy suñu Borom subhanahu wa taala day wax ni inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Day wax ci alquran, di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wàcce naa ci yow wax joo xam ne wax ju diis la. Lu diis nag boo ko yónnee gone ba pare yàkkamti ko, boo sàgganee du ma ne dana fa bàyyi la fa ëpp, waaye dana fa bàyyi lu baree baree bari. Kon way jur yi nanu sacrifier lu baree bari ci seen waxtu doom pour mu jàng ko téere Yàlla bi, waaye mu xam ko ndax mu mën koo jëfe incha allah. Loolu mooy li nga xamante ne newoon na danañ ko fàttali way jur yi. Kon xam naa duñ def lu dul rek woo sunu taalibe bi ci topp. Kon maam Thierno, nga woo ki ci topp incha allah.
Taalib bi stop mooy Abdou Bey.
أن تحكموا بالعدل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله.
فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Dañuy woo Sëriñ Ousmane Bey mu ñëw jëlal ko diplôme. Taxawal Sëriñ Ousmane Bey mu ñëw jox ko diplôme, incha Allah.
Dee su ko xaw a mën a tasawur, dee su ko xaw a mën a jàpp. Moo tax nag wax dëgg Yàlla ba waxtu woo jotee it ñu daal di tàmbali rek. Ah, ku Yàlla dogal nga fekk sa doom tari ba noppi, lu mel nii rek mooy mën a am, wala boog nga déglu vidéo yi. Xëy na buñ ci paree incha Allah, mbokk yi danañ ko segg defar ko ba mu baax, ku ne mën nga cee jot sa nusxa boo xam ne bu soobee Yàlla foo toog da nga ko mën a jëriñoo. Xam naa kon Sas Malick, loolu laa doon taalix ci wax ji balaay Baye Daara jóg ak kàddoom incha Allah.
Dañuy woo Baye Daara di président parents d'élèves yi Aliou Ndaw mu wax ci seen tur incha Allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu boole ci tawfiix bu rëy bii. Ñu ngi koy ñaan mbas mi nga xamante ne bii moo jaaxal àdduna ba tax programme bi dexe mel nii tey, moom mi nga xam ne moom dong moo ko fi mën a jëlee. Ñu ngi koy ñaan, ñu ngi toroxlu ci kanam, sukk tàllal suñu loxo di ko ñaan Yàlla na ko fi Yàlla jële, ndax lu mel nii tey War nañoo tànt koñ ba koñ, yendoo ko ba jant bi sox. Ndax ni ko cheikh bi waxee sànq, ni ko Cheikh Omar waxee sànq, xam naa borom xam-xam yi war nañ cee gëstu, waaye ñun ñi nga xam ne ay dongo lañ, xamuñu dara ci mbiram diine ji, ci suñ xam-xam bu gàtt gisuñu lu ko gën a rëy. Ndaje mu mel nii xamuñu ko dañu wax dëgg Yàlla. Xëy na nag comme cheikh yi ñu ngi fi, ku mel ni Cheikh Aboubacar a ngi fi, xëy na ñoom suñ paree ñu xool ba xam jataay bu mel nii am na benn jataay bu ko gën a tëdd ci kaw suuf, man xaw ma ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, ñun ñëpp war nañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu Yàlla xéewalee tawfiix bu rëy bii ñu bokk ci ñi ci dox ak a wax. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bu loolu passé, ñi ngi sant sëriñ daara yi, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, ndax comme ni ma ko daan waxee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen joxar mi ne leen yéen a gën ci kaw suuf. Kon yonent bi kum joxar mi ne yaa gën ci kaw suuf, amatul wenn tagg wala nit mën a tagg mu saf la, amatul ci kaw suuf. Kon sëñ daara yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, yal na Yàlla gën leen a sàmm, gën leen a taxaw, gën leen a aar. Seen liggéey rafet na lool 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 lool. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax. Bu loolu wéyee, ndongo yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yéen itam ci góorgóorlu gi ngeen góorgóorlu, muñ gi ngeen muñ seen wayjur ba Yàlla baaxee leen téere bi nga xamante ne bii, comme ni ko sëñ Mouhamad Sarr waxee sànq, bi ñu ko xale bi mokkal na def na dee du xanaa du alxuraan ci ma xamoon. Képp koo xamante ne bii xam nga dara ci alxuraan, suñ la ne xale bi mokkal na, kon xam nga ne xale bi kaka tax mu mokkal ak moom mi nga xam ne mokkal na daj nan lu mburu dajut ci taal. Kon xale yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla sàmm leen ba ngeen alxuraan yi ngeen mokkal ngeen dem ba xam lan mooy njëriñam. Loolu nag moom aw sas wu rëy la ci wayjur yi, mooy mokkal gii ñu mokkal ngeen wattu ko, sàmm ko ban dem ba màgg ba xam-xamee xam ne lii ñu yor amul lu ko féete kaw, amul lu ko féete kaw, lu ko féete ci kaw. Loolu lu jafe la. Kon wayjur yi, loolu maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali wayjur yi, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Naam, sonn ngeen ci bañ mokkal, waaye nag fi mu ne nii amaan ngeen beneen taxawaay. Mooy lan? Mooy ngeen fexe ba xale bi mokkal gi mu mokkal ngeen man koo fexe mu sàmm ko, garder ko ba ëllëg ba mu dem ba xam-xamee xam li mu yor mooy lan. Kon loolu wayjur yi war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax. Beneen bi ci des mooy li ma bëggoon a wax, parce que booy boo mën a la ñi fi jiitu wax nañ ko, lu mel ni ku mel ni Mouhamad Sarr wax na ko, Cheikh Omar mi jël kàddu wax na ko. Kon man li may def rek mooy sant ak gërëm. Kon parents yi ñi maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Comme ni ma koy faral waxal ci groupe bi, daara moom dañ koy dar, daara dañ koy dar rek. Bu kenn yéem lu mu def ci daara, bu ko kenn yéem. Ndax li may faral di wax toujours mooy sëriñ bi moom dafa war a toog rek di jàngale, dong bi tam dafa war a toog rek di jàng. Loolu nag li leen koy mën a may mooy ñun parents yi ñun ñoo war a dem góorgóorlu di yalwaan, di dajalaatu lu ñu am indi ko. Bu kenn xeeb dara, bu kenn xeeb dara. Bu dee ab saabu baax na, bu dee ab omo baax na, bu dee saakoob ceeb baax na, bu dee saakoob ñebe baax na, bu dee saakoob dugub baax na. Bu kenn xeeb dara, lépp loo am rek na sa xel bay, na sa xel dem ci daara ja. Moo xam sa doom nekk na fi, moo xam sa doom nekku na fi. Man damay faral di wax ne bépp daara lu fa nit def rek man la ko defal. Daara ju mën a doon nag, lu fa nit def rek mën nga ko defal. Ndax man sama xel du jug mukk mukk ci ñoom. Mbas mi ba mu xewee, li ma njëkk xalaat mooy daara laa njëkk a xalaat, jafe-jafe yi ñuy dund. Loolu laa doon wax ci ndaje mi itam, sëriñ daara yi coono yi ñu nekkee ñun parents yi ñoo lañ ko teg. Kon nag war nañoo góorgóorlu ba leen ko woyofal, ñu bañ leen a yokk ay jafe-jafe. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ parents yi bu baax a baax a baax, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci xale yi, ci daara ji, ci lépp loo xamante ni bii xam nañ ko wala ñu man ko. Loolu laa ne woon naa ko fàttali sama bopp, fàttali ko mboolem parents yi, di gërëm mboolem ñi ngànk daara ji ñëpp, soxna yi ak mboolem jàngalekat yi ñëpp. Ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Seen taxawaay rafet na lool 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 lool. Yàlla mi nga xam ne moo tax ngeen di def, Yàlla na Yàlla fay leen. Beneen bi ci des rek mooy comme liñ doon wax ci liñ doon sàkku fii, mooy xale bu ci mokkal. Loolu ba léegi ñu ngi koy sàkku, ndax xale bu ni mu mokkale nii, suñ ko daal di yóbbu ci kër ga rek, bàyyi ko ak boppam, su toogee weer, ñaari weer rek, Foo ko lambee da nga naan kii yaakaar naa ne mokkalutoon, te fekk mokkaloon na. Loolu nag taxawaay bi ci parents yi war a am mooy lu mel ni nga di ko sàkku ay at ba Yàlla may la ko, war nga koo téye sa fukki loxo. Ñi ngi doon boobu léegi nag ñi ngi xalaat yan pexe lañ mën a def ba nga xamante ne bii xale bi fi mu mokkale dana fa mën a am ku ko fa mën a yoraat, mu mën faa jàng ci wàllu addunaam lépp loo xam ne li soxla na ko ci addunaam. Ndax ñaar yi dafa war a ànd. Xale yi dañoo war a jàng seen diine, mais dañoo war a jàng seen àdduna. Ndax ku mel noonu rek lañ soxla, mooy koo xamante ne bii dafay jëriñ boppam, jëriñ am réewam, jëriñ ay famem. Te loolu li ñu ko mën a may mooy mu boole njàng yépp di ko jàng. Léegi nag bu ñu mënoon a am fii ci daara ji loo xamante ni bii dana fi war a mën a jàng lu mel ni njàngam français mi, dana ko mën a jàng, lépp lu mu war a jàng ci xam-xam dana ko mën a jàng fii. Loolu suñ ko mënee am mooy gën a baax lool, ndax xale bi fii mu nekk ba sëriñ daara yi nekk fi xam ko, miin ko, buñ amoon beneen jàngu ci pegg boo xamante ni bii dana mën a jàng wàllu addunaam ci côté boobu, su boobaa ci la gën a mën a yomb. Ndax sëriñ daara bi xam gi mu xam xale bi ak xale bi miin gi miin sëriñ daara bi, su boobaa njàng mi su boobaa dafay gën a yomb ci ñoom, day gën a yomb ci xale bi, dafay gën a yomb ci sëriñ daara yi, te loolu njëriñ lay doon ci parents yi lool. Loolu dañu ngi tàllal suñu loxo di ko sàkku boobu ba tey. Doon nañ ci dox ay jéego nag naam, waaye ba léegi sotteegul. Waaye ba léegi ñu ngi tàllalaat suñu loxo, yan pexe lañ mën a def ba xale yi nga xamante ne bi dañoo mokkal ñu am benn franco arabe boo xamante ne bi suñ génnee fii rek fa la ñuy dugg. Ndax su boobaa dañu mën a dem jàng franco bi, telluwaat ci daara ji, ñu leen teelaat seen alxuraan ba mu gën a dëgër. Su boobaa duñ mën a fàtte. Loolu daal ñu ngi koy sàkkuwaat bu baax a baax. Xam naa suñu jógee fii dañ ci jéem a doxaat ay jéego, xool yan pexe lañ mën a def ba loolu mu yomb lool. Ñu ngi baalu ak bu baax a baax, guddal nañ lool, ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa ni Baye Daara waxtu wi xat na lool, ndax commerçant yi moom jamono ji ñu ngi ci waajal tabaski bi, war a wuti li nit ñi di soxla ci seen kër yi. Kon bu bàyyee waxtoom, wax dëgg Yàlla, ak mbokk yëpp, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon du def lu dul jox sëriñ ki nga xam ne Yàlla def moom moo jiite daara ji, di al ustaaz Alioune Haydara, incha Allah ñu jox ko kàddu, mu am kàddu yu mu joxal.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.